Yaa ngi noonu, Antoine Diome ak Ousmane Sonko dañoo bokk sëriñ. Kan mooy seen sëriñ?
Waaw, xam nga mbirum Antoine Diome, boo gisee man la dinaa ci waxaat, parce que Antoine Diome, bu ngeen seetloo, dafa ber yoonu boppam. Dafa xam ne Macky dafa jeexal ba pare. Antoine boppam boppam lay préparé. Mooy waral mu dem jënd influenceur yi nekk Touba pour placer fa boppam. Loolu moo waral loolu coow loolu ngeen di dégg, parce que nee naa leen Antoine Diome, moom sëñ Cheikh Saliou mooy sëriñam. Yaa ngi may dégg? Te sëriñ Cheikh Saliou ak sëriñ Moustapha Saliou, Macky Sall daf leen a jaay doole bi sëriñ Saliou làqoo. Loolu moom wér na képp, nangu seen alal jël jox ko Dangote bi nga xam te ne Nigérien la. Boobu Macky moo nekkoon président de la République du Sénégal. Boobu sëñ Mountakha mii da doon toppee, nekkagul xalifa. Boobu kilifa yépp wax nan mu bañ lànk, daan ne fii amul sëriñ, amul dara, ñëpp ay citoyen simple nan, dama leen di traité comme un citoyen simple. Daan ne Ali Dangote, mu ne ko terrain yi maa la ko jox, tabax ko ba mu laal kaw asamaan. Sëñ Moustapha Saliou moo nettali loolu ne Macky Sall moo wax loolu, parce que lu yendu kër Macky Sall fanaan kër sëriñ si, lu yendu kër sëriñ si fanaan kër Macky Sall. Noonu la kaa bi demee. Macky Sall la wax loolu. Moo tax tey Macky Sall tey mënuma comprendre tey bu demee ba Makka, Makka googu dafa doon wàccelu kaamil, loolu ko fa yóbbu. Ay kilifa sëriñ ñoo ko digal. Moo tax bu muy dem Màkka mu dem ci sëñ Muntaxa ne ko jox ma ñu ma yóbbaale ay sëñ Abdou Samad ak yooyu, dem ci sëñ Maay Ñas, dem Tiwaawoon, këru kilifa diine yëpp dafa wër fu ne mu jël fa ay kilifa yóbbu leen. Oustaz Aliou Sall ñëpp dem nan.
Oustaz Sall kan la àndal?
Macky Sall la àndal.
Waaw, mais kilifa bu la wooyee ne kaay gunge ba, da nga war a dem.
Ma ne mbirum féticheur la ci jublu, dafa dem di wàccelu ji ay kaamil, li mu kaamil la. Am loo xam ne bëgguma ko wax fii nag.
Ah, mais ndax da nga ko war a wax.
Non, non, déedéet. Li mu Li mu kaamil la taxaw foofu wàcce ko fa.
Wax dañuy waxtaan. Lim bi ñaata la?
Déedéet, man nee naa la fii kilifa ma fi teg di ma wax loo, di ma def loo, di ma dindi loo. Li ma xam dafa bari, waaye nekkul lépp laay wax. Du ma wax lépp.
Dina jaam yaa ñaata dogo, ñaata dogo?
Du ma wax lépp. Am na ci loo xamante ne nii pejum kanam boroom a koy fajal boppam. Du doon koy def lépp ngir bëgg a toog ci réew mi. Loolu du am, parce que moom kilifa yi nga xam ne xalif généraux yi nga xam ne moom la demoon, moom doon leen laaj sëriñ soosu pour ñu ànd ak moom mu dem wàccelu ay kaamil, te ñooñu nekk ci ay innocent ñu ci bari. Yaa may dégg? Ñooñu noonu kilifa yooyu na ko wér na kilifa yooyu ànduñoo ak moom. Ousmane Sonko pro nañ àndal mu sell mi. Lii ma lay wax lu wér laa ci am, dama la ciy jox lu leer naññ.
Mais kaamil yooyu pour lan la woon exactement?
Wax parce que dañ ko ko digal. Fétiche la, Macky Sall féticheur la.
Macky Sall jeexal na ba pare.
Non, mais féticheur la, dafa bëgg a toogaat.
Ku la wax loolu?
Troisième mandat. Mais waa ji loolu lay xëccu, da ngaa dégg mu wax ci.
Waaw, wax na dina ci wax après Tabaski.
Bu demee ba jël pro tëj ko kay, di ko saay-saay, di ko def lu ko neex.
Tëjagu ko.
Non, da koo sañee yóbbu kaso. Macky Sall bis bu ko yóbboo kaso, Ousmane Sonko kaso bu mu njëkk a fanaan kaso boobu tàkk.
Li nga wax garaaw.
Ma ne buy fanaan kaso, kaso ba dana tàkk, pale day tàkk.
Lu koy taal?
Ñoom xam nañ li ma wax. Mooy waral Macky Sall dem di wàcce lu ci kaamil fële.
Kon dafa dem ba biir Màkka di fa wàcce.
Ba biir Màkka laa la wax.
Te naar ya nekk.
Te naare nekk fa, mu fay wàccelu kaamil, def fa ay fétisam, rey fa ay xar. Li ma lay wax preuve laa lay wax man.
Ay xar yu mel na.
Ah déedéet, am na loo xam ne déggoo li ma la wax.
Yu ñuul.
Jotee ñu xam ci. Déedéet, am na ci loo xamante ne nii man du ma wax lépp. Bu yàggee ñi ma fi teg duñ ma wóolu.
Da ngay junj daal.
Waaw, li ma wax kay dafa leer.
Mais information, xibaar yu doy waar yi nga yor ni, kan moo la ko joxee?
Waaw, parce que man nee naa la kilifa ma fi teg di ma wax loo, di ma def loo, di ma dindi loo. Te Ousmane Sonko promo sell mii dañ koy sàmm. Ousmane Sonko li ko topp ci ay kilifa kenn mënu laa wax nu mu toll, ñoo téye réew mi. Te léppay jeex, parce que cas boobu ma lay wax ne fii la Macky Sall toroxal njabootu kër Sëñ Cheikh Saliou, waa Serigne Saliou bi. Loolu leer na leen. Ali Dangote ñu dem tribunal, Sëñ Cheikh Saliou gagné, ñu demaat mu gagné, mu traité leen comme citoyen simple. Da ngaa gis Macky Sall di dem kër Sëñ Saliou, Sëñ Cheikh, da nga faa gis Macky Sall di fa dem?
Ah, dégg nañ jox na ko, moom jox na ko xar.
Ban xar?
Comme ni ñu joxee Sonko.
Waaye yow moo doo ñu may. Ah, may wax ju yàqu la rek. Antoine Diome la Sëñ Cheikh Saliou jox xar. Waaw, te Antoine Diome taalibeem la. Antoine Diome àndul ak Macky Sall, àndul ak Macky Sall laa la wax, maa la wax li kay.
Li nga wax doy na waar de, en tant que ministre de l'Intérieur. Di fi wax ay forces occultes, occultes, lu ne mu wax ko.
Ma ne àndul ak Macky Sall, boppam lay préparé. Te lii ma la wax ni buñ doxalee tuuti di nga ci xam dara. Ma ngay samp boppam.
Waa gars yi duñu la vaar.
Ah déedéet, man vaar? Man lu ma mos a wax fii ci réew mi dëgg la. Ah déedéet, dëgg la.
D'accord.
Bu ñu gënee avancé un peu, ñu wax ci ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko jamono ji, maanaam bu ñu neen làmb ñu ne verdict ba daanu na ak yooyu.
Waaw. Da nga naan pro Ousmane Sonko. Waaw. Pro mu sell wala mu baax mi, parce que waxoon naa la ko fi.
Waaw, damaa war a wax mu sell mi daal.
Waaw, wala pro.
Wala mu wax pro.
Waaw.
Sinon émission bi du egg.
Waaw.
Damaa bëgg mu egg.
Waaw.
Waaw, pro Ousmane Sonko mu sell mi, mbiram jamono bi ñu ni ak juge bi li nga xamante ni daal dina koy décider, moom à tout moment mën nañ ko jëli. Nii nii sax ñu doon xalaat jour Tabaski nañ ko jëlee ak yooyu, ba nii kenn jëlee gu ko. Naka nga gisee mbiri Ousmane Sonko?
Macky Sall moom laa la wax ne moom xamal na ko moom bis bu tëjee Ousmane Sonko kaso bi tàkk, palais bi tàkk. Bu ko tëjee pro mu sell mi, moom moo la gën a xam loolu, moo waral mu dem ba màkk di wàcclu ay kaamil. Yaa ngi may dégg? Mbirum pro PR la, président PR la, prisonnier PR la. PR président du dañ koy garder ak i motard. Prisonnier bee ñu jàpp ne mooy Ousmane Sonko dañ koy garder ba muy dañ koy jëli tey jii ay oto ko garder ki motard ba indi ko biir këram. Macky Sall tey jii dañ koy garder tey ba dugal ko biir këram. Kon xam nga ñaari PR ñooyam dalay wér ne kon leer na la. Kon li ma lay wax lépp am na ne fi mu toll nii Ousmane Sonko ci réew mi mooy def mooy dindi. Macky Sall ci boppam moom mooy prisonnier bi, dafa tëj boppam, peuple bee ko tëj actuellement fii may wax ak yow nii. Yaa may dégg? Lenn nag li mës sa am Sénégal moo fi am, mooy que ne musuñoo gis président bu wàcc ñu yóbbu ko kaso direct. Dégg nga ma? Parce que wax naa ko fi, nee naa leen ñoom ñii bu yeboo kaso yi nañ ko defaraat, parce que pour ñoom la, nan ko gën a defaraat mu gën a baax.
Ba tegoo ci ay xawaan, ba tegoo leen ko ci ay waxaan.
Ay
Xawaan, ba tegoo leen ko ci ay xawaan.
Déedéet, dama ne la lu wér laa la, ma ne la kaso yi ñoom nan ko defaraat mu gën a jekk, parce que ñoom ñoo fay dem ñoom. Après ñoom nañ fay yóbbu, léegi du yàgg, fii ak 2025, léegi ay weer ñoom nañ fay yóbbu. Yaa may dégg? Donc Sénégal li mës a am mooy prisonnier bu jugee biir prison dugg biir palais, looloo fi am ci réew mi.
Foo ko teg?
Maa la wax loolu, nan toog di seetaan.
Xawaan bu ñëwoon ñaan la soxla di ko may, ndax gars yi kat léegi jàppe nañ ko sénégalais.
Dinaa la wax benn affaire, xuwaan sax du mooy lijjanti mbirum Sénégal, parce que ñun sénégalais yi ñun mën nañoo lijjanti suñuy mbiru bopp, parce que Ousmane Sonko ngi nii, peuple bi seetaanuñ ko tey, seetaanuñ ko ëllëg. Bu fekkoon tey peuple bi dañoo seetaan tuuti ñu yóbbu ko tëj ko, dañ ko yóbbu tëj, mais ci saayir ak baatin peuple bi kenn seetaanu ko ci. Moo tax fi mu toll sañuñu ko jël yóbbu kaso, sañuñu ko. Waaw, moo tax kon ñu mën nañ ko lijjanti.
Mbir mi am Fatick, waa ji boo ji jël paaka daw wutali imam ba, ñu wax ni Fatick ñu ni Bambey la. Mbir ma Sans Limites dem na ci sax ba def ab reportage. Mbir mi noo ko gisee, ñu ci tuumaal waa Sonko yooyu?
Du waa Sonko, kooku xeex la boo xamante ni xeex bu yéeme la. Ci ay gént sax la ma dikkee ci fajar gi.
Yow loo gént?
Bi ma ko géntee gis ko bi muy yëkkati paaka bi, paaka bi man mii maa ko lem.
Mais sëñ Bada, li nga wax rëy na de.
Ma ne paaka bi maa ko lem, maa lem paaka bi.
Paaka bi noo ko da ngaa gént gis waa ji wutali imam bi, yow nga lem paaka bi si gént.
Waaw, loolu mbirum baatin la.
Est-ce que nekkul ci gént gi rek nga ko leme?
Ouzin, loolu mbirum baatin la, man kilifa laa. Waaw, loolu mbirum baatin la, paaka bi maa ko lem. Maam Balla Mbàkke ma ngay fekk foofu ci bu dee dem nga fa. Boo demee dana la wax ne man mii maa lem paaka bi, bu la neexee nga woo ko.
Yaa lem paaka bi?
Ma ne maa ko lem.
Lu tax nga lem ko?
Ah, lu tax ba duma ko lem? Ku toll ni Mbàkke Mbàkke ab waxaa bi su jógee fële bëgg a jël boppam, kooku suñu gàcce la, kooku loolu suñu gàcce la, loolu du ma ko seetaan.